Asalaamaaleykum, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd seen émission Sunu Kaay yi. Quand c'est important, c'est sur Sunu Kaay yi. Ñu leen di remercier bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak ñun, dooleel gi ak encouragement yi lépp ci biir, macha Allah. Voilà, tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne mooy donc guddi Laylatu Xadri, ñu war ko célébrer donc suba jeudi, incha Allahu rabbi. Koor gi presque jeex na, donc sama mbokku pël yi ak joolaa yi doon wooru gaale, xam naa instant yi moom mooy loolu. Voilà, donc ñu si ànd ak monsieur Sarr ak Ahmed par téléphone, war cee dalal nag oustaz Diagne. Foog ma laaj leen ñoom oustaz yi ndax amul xadis wala aaya boo xamante ne rek dañ leen ko jàngal ñu war a mën a bañ a fausser rendez-vous ak di ñëw heure.
Asalaamaaleykum wa
Sonko na ci wax nag ah.
Loolu moom dama koy bàyyee sa diggante oustaz yi, parce que sa
Samay xarit lañ, mais dañoo doy waar. Kon léegi xam nga tax ma naa leen dañoo doy waar.
Man na lay taxawee. Sa diggante oustaz yi moom, xëy na après oustaz Cissé mu ngi dégg. Enfin, ñu ngi nuyu ñëpp.
Moom nag sikk na bépp sikk nag, waaye day respecté rendez-vous. Waaw, boobu moom kenn mënu ko koo reproché.
Yaa ngi defar sa kii nag ba mu nice, tu es très belle.
Merci beaucoup.
Li nga wax si Jeexitalu ndeysaan koor gi.
Bëgg ngeen kontaan rek.
Voilà, c'est gan gu barkeel la, mu ngi dem, suy dem nag da ngay sant. Voilà, gan gu màgg mi ngi dem quoi. Yàlla nañ ko fekkee jàmm salaam, ñu fekk ko ay déwén yu bari. Wax dëgg Yàlla, te liñ ci jàmm aussi Yàlla nangul ñu ko. Liñ ci rëcc aussi Yàlla jégal ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp. Wax dafa doy waar. Te amuñu xam-xam bi, gënuñu fi kenn, Yàlla moo dogal ñuy war a toog jàkkaarloo pour ñu échanger li gën a jongal suñu société. Yal nañu Yàlla defal jubal suñu làmmiñ te nopp yi koy dégg aussi tam déggee ni ñu koy waxee. Mu jëriñ ñu ñun ñëpp. Nuyu naa Sidi Ahmed de l'autre côté.
De l'autre côté.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla di la bëggee nag saa su ne, parce que ñenn ñi dañ may laaj Sidi Ahmed, ma ne ah waaw, xam nga.
Nga ne moo ngi fi rek di saf xorom.
Non, ba pare aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années, parce que ci waxinam ñu bëri ci loolu lañ may interpeller par rapport ak âge bi quoi. Ni non, am na loo xamante ni moom, voilà, su jagle la. Yal na Yàlla dolli xam-xam bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nuyu la technique, Modou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan aussi.
Modou jarul nuyu de, instant yi kontaan na nag.
Ak sunu téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi, yéen wax ne Yàlla nañ ko fekkee na ngeen déwén ñun ñëpp rek, te lii ci jàmm Yàlla nangoo ñu ci barke Yonent bi. Mais yaa ngi defar sa kii nag ba mu rafet, Fatima, macha Allah.
Merci beaucoup, bëgg ngeen kontaan.
Waaw, noonu la, noonu la.
Waaw, na ko bëgg ngeen kontaan rek, macha Allah.
Yéen la Yàlla jagaleel loolu. Mbaax geeg defar bi ba mu baax. Waaw, moo tax Yàlla ngeen xam rek lan yéenay kan. Ndax jigéen xam na boppam.
Ah, xam nañ suñu bopp nag.
Voilà, yéenay lépp de. Yéenay lépp. Ah, bu ñuy wax góor jigéen a tax di. Waaw, parce que buñ ko kiyee mu ne cundung. Yàlla xam na ni sama waa ji am na lu ko manqué de.
Bàyyi ma wutal ko kenn ku koy
Waaw, voilà, kon nag xam nga, dans la joie et dans la douleur rek ñu àndandoo ko.
Waaw, surtout. Waaw, macha Allah. Léegi nag xaw ma ndax Ahmed mu ngi ak ñun wala Ahmed bu fi nekkee ñu jël ko mu nuyoo, sinon rek après xam naa dinañu dab ci biir émission bi, macha Allah. Voilà, donc sans plus tarder dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy suñu coup de cœur. Voilà, suñu coup de cœur bi nag nee nañ lu amul seede baaxul, monsieur Sarr. Donc dañuy firnde rek li nga xamante ne donc les tiktokers de la Fayda, muy Ahmed ba mu fi toogee mu ngi ko doon wax ay donc don yoo xamante ne ku nekk sa 100 francs, sa 5 dërëm, sa 10 dërëm, comme quoi maye amul limite, amul tamit fu mu war a commencer. Boo amee sa dërëm nga def ko si sax, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla fulal la ko. Donc ñoom ñoo nekk nii. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo jënd seen ay saaku ceeb, donc dem jox ko ay néew di doole, macha Allah, muy initiative boo xamante ne nag initiative bu jara saluer la, te di leen di ñaanal ñu mën di ko def ay ati at, comme ni mu wax tamit moom mbébét bi mu ci am, maanaam déwén mu maye camion ceeb. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal tamit, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Te moom tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy def dans le social ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam. Tiktoker de la Fayda yi, comme quoi mën nga nekk si biir TikTok bi tamit di def lu am njëriñ.
Waaw, maa ngi dégg benn bés sama benn oustaz Saswat, maa ngi koy nuyu de passage, ñoo bokk xadara Seydi Jamil. Mu koy wax ni TikTok bi dañoo am ñoo xamante ni dañoo yaakaar ni safaan moo tax ñu war ko utiliser. Et pourtant lu mel ni waa Fayda def, wax dëgg Yàlla, utilité la par rapport ak li nga xamante ni mooy li tax ñu nekk fi, li tax ñu wàcc fi ci àdduna. Solidarité, partage, surtout weer wi ñu nekk. Am na ñu ko xam nag di ko def, am na ñoo xamante ni du ñu exposé wu. Waaye ñi nga xamante ni ce sont des jeunes, mënoon nekk ci leneen, ñu am initiative bi. Lu mu wax keroog, ki joxe 100 francs, nga xam ni Yàlla mu ngi baaxee doomu aadama bi ba yiw woo xamante dina ko am ci jox nit ku du woor benn tàndarma.
Macha Allah.
Joxe nekk nag lu am solo, Fatima, et surtout ci moment bi nga xamante ni nii déséquilibre bi ci nit ñi, Yàlla la soob, moo ko neex, waaye mu bëgg nag ñuy partageante solidarité. Su ko defee, xam nga ki ngay jox ci li la Yàlla jox, faaw mu lay xalaat, te bu la xalaatee ci xol lay, ci xolam lay dem. Voilà, faaw mu ñaanal la ki ngay ñëw bett ko ak xewal yu mel ni comme li waa Fayda def. Am na ñu koy def nag, léeg-léeg nga xool sa téléphone rek gis ñu envoyé la ci lu am solo.
Am solo.
Macha Allah. Non, am na nit ñu Sénégal, Fatima, ay nit yu baax a ngi fii, waaye nag léeg-léeg nga leen di fësal, am na ñoo xam ne bëgguñu sax ku leen di tudd.
Déedéet, Bëgguñu ku leen Tudd.
Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Léeg-léeg ñu am naa ci ñoo xamante ni léeg-léeg ay camion ceeb wala ay camion diwlin wala boole koog nag, da ngay xool sa téléphone rek mu nekk ay somme yu am solo, macha Allah.
Nga daal di xool moom.
Waaw, kon xam nga waa Fayda yi ñu xam ne am nañ ay ndey ak ay baay yoo xamante ni ñu ngi ci loolu. Kon ñoom tamit Yàlla na Yàlla dimbali leen ba li ñu mën ren, bu déwénee Yàlla ñu mën lu ko ëpp fuuf.
Lu ko ëpp.
Te noonu lay demee sax, parce que mbiri Yàlla moom su nekkee Yàlla kese, tànk ba ci kanam rek lay jëm.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal leen ko. Kontaan nañ si trop, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, te xam nga Sidi Ahmed nag moom lu mu bokk moom, ah, wax dëgg Yàlla.
Foog bu xoromu.
Macha Allah, macha Allah.
Na ko macha Allah, daa mën a samp nag.
Wax dëgg Yàlla.
Na ko daa mën a samp nag.
Te xam nga li ci neex, ci xam-xam la koy teg ak ci li nga xamante ni moom la Yàlla digle.
Dëgg la.
Te loolu surtout moom moment bi, c'est vrai, yaa ngi koy wax mi ngi jeex, mais tu sens que waaw, yaa ngi amoon si moment yi, yaa ngi doon nekk si ay moment yu neex a neex si biir koor gi. Nga koy yëg si sa yaram, nga koy yëg si say relation aussi. Ah, nga koy yëg tamit ñi nga xamante ni léeg-léeg ñu ngi lay xalaat, xalaat la, jékki-jékki rek nga xool téléphone bi. Wax dëgg Yàlla.
Mais Père Sarr, daa mel ni daal yow temps yii da ngaa xool sa téléphone gis
Ah déet, non mais bien sûr.
Ah, waa léegi doo ma sédd nag man Père Sarr, yooyu amee doo ma sédd.
Mais bien sûr, xam nga ni Fatou, xam nga nit ñi dañoo baax de.
Ah waaw, am na waaw, am na ñu baax nag.
léeg-léeg nga Am na sama benn soxna aussi tamit, léeg-léeg mu jékki-jékki rek am oto bu gaaree, wàccee, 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 wàccee. Wax dëgg Yàlla, après xam nga rek li ñuy wax naan fekkee cër la. Am na ñoo xamante ni nii, voilà, ni nga ko defee noonu, teraanga dañ koy siiwal. Su ko defee ñi nga xamante ni ñoom nga ko bokkandool nekkal rek, ku fekkee cër la comme ni ñuy wax. Su ko defee nga daal di partager rek, ñoom tamit ñu ñaanal kooku mu koy mën, yow tamit ñu ñaanal la. Su ko defee Après bëgg day am quoi.
C'est très important. Dëgg la.
Te loolu rek lañ ci jublu, loolu la ci rek foog naa la ci Yàlla jublu, ñuy bëggante, di xalaatante, xalaat ne ah diw kat, dëgg Yàlla, xam nga fàtt loolu dafa neex.
Dafa neex moom.
Nit ki nekk ci situation, yëgul tinu rek, après ñu bett ko ci benn mbir. Xam nga ñu wax naan mbetteel toujours day am lu muy def ci nit ki. Waaw, après nag loolu muy def ci xol bi, waaw, ci xol lay delluwaat. Te loolu rek moo ci am solo nag.
Waaw, loolu de dëgg la moom, macha Allah. Voilà, donc comme ni ma ko waxee, tey Laylatu Xadri la ñuy waxtaanee. Donc xaw ma ndax Ahmed mi ngi jàppandi na wala su ko defee ñu daal di ko dugal, daal di xuus ci waxtaan bi. Ahmed, yaa ngi ak ñun wala ba léegi jàppandeegul? Ahmed daa mel ni jàppandeegul de. Waaw, dëgg la nag, c'est normal, dafa nekk à l'hôpital ak malade, macha Allah. Mu ngi doon wax ne mu ngi dem trouver benn coin pour mën a ñëw waxtaan ak ñun, parce que nag il y tient.
Dina ñëw.
Moom su sañoon moom émission sunu kaay yi chaque jour day daal di ñëw joxe li nga xamante ne mooy si participation am.
Dana ñëw.
Oustaz Diagne bàyyi tardé. Bee passé Mouhamadou Mactar Cissé moo ko dem yee.
Déedéet.
Pour diri ko pour mu bañ a tardé.
Déedéet kay.
Jaaxal nañ ma oustaz yi.
Ah waaw, man kay Fatou, man du ma ci mën a sori de. Yow sa diggante ak oustaz yi.
C'est que yow da ngeen di wax dëgg sénégalais yi nag. Ah, ku gis nen ne na ngi.
Waaw, retard moom, retard moom.
Retard kay moom bokkul ci li nga xamante ne nag. Waaw, ak kaddu da ngay sàmm sa kaddu.
Xam nga soo xasee li ñuy wax naan as gor moom su waxagul dara tënk ko, waaye soo xasee wax moom moomatoo sa bopp.
wax dëgg
Waaw, te xam nga comme ñoom toujours dañuy wax ne ci ngëm Yàlla da ci am ay yoo xamante ne nii Kàddu gi am na ci solo.
Dëgg dëgg, oustaz.
Mais nag xam nga sa digg ak oustaz yi, man mënu ma ci sori.
Non, Man dama leen di wax dëgg.
Waaw.
Man nee naa leen samay xarit lañ, mais dañoo doy waar. Loolu moom dama koy wax.
Waaw, yow li nga ciy sañ.
9 heures yee naa ko.
Waaw, li nga ciy sañ.
Ah, ba léegi moo ngi nii tardé. Man li ma si naqari mooy boo dul ñëw, nit ki bu la oowee kay tamit nag ne ko décrocher, ne ko je peux plus. C'est pas forcé.
Nga rek ñoom.
Après tu décroches pas.
Xam nga nee naa la léeg-léeg.
Sonko, il faut nga yar sa njaboot yi, oustaz yeeg yeneen ñee ci yam.
Mun na am excuse ba Fatima Xam nga léeg-léeg.
Y a pas d'excuse. Ay waay, monsieur Sarr, bàyyi leen di wutal nit ñi excuse, y a pas d'excuse.
Non attends, non attends, non attends, non attends, xam nga tamit.
Dama lay jox benn exemple.
Weeru koor lañ nekk, waaw.
Ahmed, fajar la ma yónnee message ne ma 4 heures, 3 heures du matin ba léegi maa ngi hôpital, dama am malade.
Dëgg la.
Yaakaaruma ne dinaa mën a ñëw.
Dëgg la.
Du dëgg.
Noonu la, noonu la.
Wutal ma solution ne ma su fekkante ne nañ daan def mën nañ ko def, nga jël sa ma woote.
Nga woote.
Xam nga li ma la bañ naa ko ba dama ko ne boo wootewul sax sa jaan wàcc.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax li la tënk, ma ne ko Ma ne ko bu tënkee ñëpp amul problème.
Dëgg la. Mais dëgg la.
Nga ne nit ki mënumaa ñëw, mu wut solution.
Excuse la moom.
Waaye ñu yee la, nga ne maa ngi ñëw, ñu lay woo doo décroché. Ci loolu la bokk, bokkul ci respect, bokkul ci ga sàmm kàddu. Ustaas waruñoo doxalee noonu. Ñoom ñoo jox seen bopp benn standing boo xamante ne ils sont devenus une référence pour la population sénégalaise.
Oustaz. Waaw, oustaz, oustaz.
Donte ne Oustaz mooy professeur, mais ils ont un standing boo xamante ne ils n'ont pas droit à l'erreur. Il faut qu'ils le sachent.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax ma ne leen samay xarit lañ, mais dañoo doy waar. Man nee naa leen ku faussé sama rendez-vous fii laay toog di la ko benn benn, di la ko kaawal ba émission bi jeex, amul benn problème.
Xuloo rek lay def. Waaw, mais xam nga tamit, quelque part Fatima, c'est vrai, dëgg la, mais xam nga rek ay kilifa lañu. Kilifa moom kenn du ko yedd ci penc.
Ah, dinañ ko yedd ci penc.
Da ngay kii rek, xam nga.
Ci penc ba la tardé, bàyyi leen loolu.
Ah.
Waaw.
Ah waaw, mais
Boo tardé si penc ba, ñu jël la ci penc ba. Waaw kay, léegi Ahmed, xanaa mënoo jaar ci bil?
Non, dama génn si hôpital bi, sama batterie bi faible, ma dugaat.
Ah, pour brancher ko.
Ci biir hôpital dama, ah waaw, ma dugg pour brancher ko, waaw.
Waaw, d'accord, amul benn problème. Sama ustaas bu su ñëwoon sax ma jéggal la, waaye sama ustaas bi ñëwul te Laylatu Xadr la ñuy waxal, wala damay obligé jàll ci leneen rek. Xam nga émission kaay mu mooy loolu, y a toujours des cas.
Ah, bien sûr, ah bien sûr.
Voilà, léegi nag bu fekkante ne mën nga ñoo waxtaanal si Laylatu Xadr bi, amul benn problème, ma xuus ci rek wala ma def li nga xamante ne rek moom mooy Plan B toujours.
Waay. Profession, waaw.
Jàll ci leneen. Ayca, nu muy demee?
Waaw, léegi yow jàllal si leneen.
Waaw, gis nga.
Parce que fi mu nekk maa ngi si biir hôpital bi nii.
Waaw.
Damay débranché sama téléphone bi rek muy fay.
D'accord, wax nga dëgg, noonu la, macha Allah. Kon baax na, mbaa malade baa ngi tane?
Ba ci kaw.
Prise en charge.
Waaw, jaar naa ci bill sax, mais après dama dem ba ci batterie bi faible, mu fay, ma ne xaaral ma yéegaat, mais bill dafa mel ni mu ngi connecté wu quoi.
Ah d'accord, ok, amul benn problème. Léegi yow ñu ngi lay ñaanal rek ci barke weeru koor gi, malade bi jóg ak jàmm ak salaam. Waaw, malade, voilà, Yàlla fëgg bopp bi, macha Allah. Yow moom bu ustaas yëpp meloon ni yow, macha Allah, problème du am.
Sidi Ahmed la.
Ah déedéet, billaay.
Que Sidi Ahmed la.
Maa ngi am lu mu métti.
Non, dañuy comprendre, wax naa la ko tey ci suba, amul benn problème.
Non, non.
Ñu ngi lay ñaanal rek malade bi jóg ci jàmm ak salaam, macha Allah.
Mënul ñàkk nag.
Yow voilà, mënul ñàkk des fois ngay am ay ndog-ndog.
Voilà.
Waaw, d'accord, ayca kon ñu déggante, Ahmed.
Acca, acca, kontaan na.
Ñoo la gën a kontaan, jërëjëf. Damay bëgg ñoo xamante ne dañ lay wax li am, respecté la, teg la sa place. Def na lu mu mën nag pour ñëw donc participer ci émission bi, macha Allah.
Bien sûr. Bien sûr. Non,
Donc puisque oustaz Diagne moom nee na du ñëw, du jël téléphone, ñu jàll ci suukaru koor gi.
Non, ci Ahmed, ci li mu nekk sax Ahmed, ci li mu nekk sax jaamu Yàlla la, parce que nga nekk ak nit mu am assistance à une personne en danger kay, loolu lu baax la.
Boobu mën nañ ko waxtaane.
Comme liggéey bi mu doon def rek, benn la. Xëy na d'une façon boo xamante ni peut-être, voilà, mënut a ñàkk daal.
Macha Allah.
En tout cas wéradi moom Mook doomu aadama ñoo ànd.
Ça arrive. Na ko ça arrive.
Heureusement que am na ñoo xam ne fi ndool nii ñu ngi nekk dans le besoin, amuñu ku leen assister.
Dëgg la.
Hein? Voilà quoi, quand même loo xamante ni nit toujours am na loo xamante ni su ko xoolee tuuti rek dafa war a dolli toujours di sant Yàlla. Sant Yàlla googu nag moo tax mu bu la mayee aussi tamit nga fekkee weeru koor yi nga xamante ni lépp ngëneel la.
Dëgg la.
Waaw, suñ la waxee rek par exemple au delà de julli yeeg koor gi, naafila bi kese rek, après la la ci Yàlla dig. Moo tax vraiment nit ki tamit su déggee loolu rek war na am benn retenue bu muy am vis-à-vis de li nga xamante ni mooy li ko Yàlla dig.
Li ko Yàlla dig la.
Kon xam nga li ngay wax si suukaru koor bi aussi, ay teraanga la rek. Teraanga la, waaw, teraanga la.
Nga ko gisee.
Fatima, non si lu rafet, xam nga am na loo xamante ni nii su amee rafet, su ñàkkee rek day daal di, c'est-à-dire nag am na ñoo xamante ne nii lu ñu dugg rek mu ëpp. Waaw, te xam nga tout excès est nuisible.
Est nuisible, loolu dëgg la.
Xëy na nag di ñëwaat si nit ki ne ñu xam ni les fondamentaux lu tax.
Suukaru koor bi rafetal ay diggante la. Comme ni ma la waxee rek, nga ki ngay xalaat di ko jox un cadeau, il faut mu am lu muy sentir si yow.
Mais cadeau yi dañoo jéggi dayoo.
Non, lu dégg li ma wax lu.
Xam nga, à la base, suukaru koor, mën nañ ne c'est quelque chose boo xamante ne ça te permettait yow de faire un bon geste, comme ni ñu ko waxee, weeru koor bi ay ngëneel kese la pour defar jikko yi, te solidarité dafa bokk ci jikko yi nga xamante ne nit ñi, donc nit yi dañ koy bëgg bëgg.
Absolument.
Ci nit ñi.
Yàlla ko digle.
Yàllaa ko digle, voilà. Donc tey nga xool kii ne ah, moom kat amul si lu mu jàpp, nga yëkkati dara jox ko pour ci weeru koor bi, bu dog jotee mu am lu mu dog. Loolu lu rafet la. Mais nag góor ñi poussé ngeen jigéen ñi, bu ma nee góor ñi, parce que seen goro yi la ñuy jox suukaru koor. Ah kay, boobu foog nga nangul ma ko, Père Sarr. Ko goro yi la ñuy jox suukaru koor ak belle-sœur yi. Dañ koy xaar nag de. Mbaa xam nga ni goro yi ak belle-sœur yi dañuy xaar suukaru koor gi?
Dans la mesure des possibilités rek.
Non, ñoom lijjanti wuñu ndax possible na wala possible.
Mais est-ce que ñoom.
Dama lay wax li nga xamante ne moo am ci société bi actuellement nii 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 nii. Weeru koor, dama lay wax de, goro yeeg njëkke yi dañuy xaar suukaru koor bi. Yàlla nag boo am ay benn, ñaar, ñetti doom yu góor, ñoom ñëpp ku ci nekk la am soxna, yaa ngi naan ku ci nekk war na laa mën a ñëw jox suukaru koor. Ku la si joxul suukaru koor, bu ñu toogee fenn di nga ko xamal ne ko say morom def nañu lii te yow defoo lii, parce que ñoom jàpp nañ ne suukaru koor ba nga leen di yóbbul dañ koy yellool, c'est leur droit, parce que seen doom ngay sëyal te seen doom moo lay jox xaalis bi. C'est comme ça que les gens réfléchissent ici au Sénégal.
Mais ça ne mais c'est dans la mesure des possibilités.
Waaw.
Xam nga, su fekkente ni nag dafa dem ba nekk sañul bañ bi. Kon yéen jigéen ñi nag, yéen a ngi teg violence ci seen moromu jigéen ñi nag.
Ah, goro yi.
Waaw, mais mooy jigéen rek.
Ah waaw.
Non.
Mais yaayu jëkkër la.
Waaw.
Ah.
Mais non, c'est-à-dire yaayu jëkkër dafa
C'est que yaayu jëkkër yi léegi nag ñi ciy jàppale seeni ay goro ci seeni ay sëy daa bëriwut, parce que suukaru koor du obligation.
Non, mais est-ce que Fatima ñu ngi koy def obligation nag?
Ah, obligation la léegi. Bu yow bañ a la joxe suukaru koor, pression la si jigéen ñi. Bu koor gi di ñëw, lan laay yóbbul sama goro? Daaw lii laa ko yóbbuloon, ren lan laa koy yóbbul? Chaque année tu veux faire plus.
Le mec bu boobaa day daal di nekk une pression si boo xamante ni c'est inutile.
C'est une pression. Mais les filles vivent une pression boo xamante ne c'est inadmissible.
Mais mbaa kon du créer yeneen dissension par rapport ak dans le couple, parce que bu fekkente ni yaay ji day exiger loo xamante ni doomam bi war a joxe loolu joxew ko nag.
Joxewu ko. Waaye ku jigéen ki day dem kii di lebi ji, wala dem wuti issue de secours si yaayam, wala wuti issue de secours si ay rakkam wala ay magam.
Léegi Mais est-ce que yaayam boobu muy dem issue de secours, est-ce que gorom boobu mu fa fekk te moom muy njëkkee gorowu yaayam boobu, est-ce que yaayam boobu teg na pression boobu gorom boobu mu nekkal?
Ah déedéet, ñoom loolu calculé ñoom loolu calculé wuñ ko, loolu safu leen.
Waaw, mais justement, mais xam nga Fatima, Mais Fatima, gis nga, ah kon nag sama moromu góor yi nag war nañ wax ak ñoom kon.
Ah.
Parce que
Waaw, goro yi aussi ñu ne leen suukaru koor c'est pas une obligation.
Non, loin de là.
Te suukaru koor gi nag doo yóbbu suukar de. Xam nga suukaru koor la ñu wax.
Waaw.
Ay affaire suukar rek yu yamamaay yooyu noonu. Goro yi xarit loolu de. Da ngay dressé ay plateau. D'accord, def benn panier. Di nga yóbbu tissu, di nga yóbbu xaalis.
Mais dans la mesure des possibilités. Xam nga Fatima,
ñoom dañuy jàpp ne yor nga ko seen doom moo, même bu la sa doom joxul, seen doom joxul, donte ne ñoom jàpp nañu loo yor seen doom moo la ko jox, dangaa war a jël yow it ci li nga moom nga jox leen.
Non, loolu kon goro bu soxor mooy def.
Ah kon de goro yi Ah, bu dee goro bu soxor, kon goro yi soxor yi bëri nañ de.
Non. Non, mais bu ñu bëree tamit, soxor gi moom amul solo de, parce que am na loo xamante ni dafay mel ni yow da ngay ujjee ak sa jabaru doom sax.
parce que Mais dañuy wujje.
Parce que comme yaa ngi xool ndax mi ngi sa doom mi ngi koy jox li mu koy jox, dafa war a am un retour.
Mais dañuy
Yow au contraire, non, man dama jàpp ne au contraire, yow yaay, yow miy yaay bi, au moins da nga war nga ko sax di ko secourir loo xamante ni nii moom du dem di ko jëli ci yaayam bi mu jur, bi ko jur, parce que yow yaay yaayam léegi. Parce que Fatima, ki xool sa doom bu ji góor bëgg ko, yow la, yow mi yaayam la bëgg.
Te Yàlla rek tax.
Mais bien sûr.
Ah waaw.
Ah, yow yaa jur sa doom. Xale bu góor kii, ku góor kii gis ko ba bëgg ko. Waaw, mais yow la bëgg, yow mi yaayam. Wala déet? Waaw, kon kay nag amul différence bi nga xamante ni nii moo war a tax yow nga am benn pression boo koy teg ba mu war a jur benn violence bi, parce que loolu kat c'est une forme de violence, wala déet?
Ah, c'est une forme de violence.
Non, di la Fatima.
Non, c'est une forme de violence, les gens le reconnaissent.
Kon parfois ndekete kon xam nga li ma lay wax à l'école des maris, c'est les hommes qui exercent les violences sur les femmes, mais parfois aussi tamit quelque part.
Mais yëpp ci homme la jóge, seen yaay yi la. Ah kay, parce que tey jii bu ma sëyul woon ak yow, Du ma ko xam te du ma fa nekk di ko yóbbul suukaru koor. C'est parce que damaa sëy ak sa ak nu mu tuddati, dama sëy ak yow, sa yaay di sama goro, ma war koo cërale. Xam nga tey jii nii yow ku góor ki boo demoon waxtaan ak sa yaay ne ko tout ce qui est ay affaire suukaru koor ak ay tànk tànk tabaskee, ay yekk korité, je veux que nga exonéré ko sama jabar.
Non, xam nga man mënu ma ko man, xamul tax du ma ko man, xamul lu tax.
Lu tax du ngeen ko?
Man fi ma juddoo dama fekk fa loolu ñu ko fay def. Te gisuma dara mu aay. Non, gisuma ci dara, non, non.
Si, aay na nag de, parce que pression la, aay na de.
Bu doon bu fekkente ni dafa nekk pression.
Goro yi nangu nañu, boo amee sa kilo ceeb nga def sa kilo ceeb dem yóbbul ko. Sa kilo dugub.
Du tuuti, Fatima, teraanga du tuuti. Kon nit ñi léegi ñu ngi bëgg commencé, xam nga kon suñu tissu social bi, Fatou, mi ngi yàqu de.
Ah waaw, non, yàqu na, yàgg na.
Non, mais kon am na ci loo xamante ni nii, Fatima, te yéen nag yéen te soo ko seetoo nag, dafa jóge ci jigéen ñi jëm ci jigéen ñi kon.
Non, dafa jóge ci jigéen ñi dem ci goro yi. Goro yi laay bëgg ngay Goro yeeg njëkk yi.
mentionné. Mais goro yi duñu jigéen, mais goro yi jigéen ñi lañu.
Mais ay goro lañ.
Mais xam nga ni goro bu góor, est-ce que xam nga ni
Goro bu góor bi da nga koy di nga bokk si suukaru koor bi de, ndax koo jógee ku jigéen ki di nga jëndal benn jàllaabe ku góor ki.
Waaw, mais non, est-ce que ñoom dinañ seetlu loolu ci seen goro ba tax ñu toog di ko xaar loolu? Non, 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 li ngay wax ni kay, pression bi kay, yaa ko waxal sa bopp. Bul daw rek, Fatima, xoolal. Non, xam nga nit boo bëggee sa bopp tamit, léeg-léeg bu dëgg dalee sa kaw da nga koy accepter. Xam nga loolu mooy seen, xam nga man je vous aime beaucoup, mais parfois seen problème mooy du ngeen accepter li nga xamante ne ni parfois mooy seen i ay carence. Te nit ngeen quoi, nit ngeen. Mais xam nga su fekkente ni loo xamante ni nii dafa war a nekk lu rafet, mu dem bay ñaaw, mais war nañ ci toogaat taxaw taxaw.
Waaw, mais tey jii man interpellé naa la.
Bi ñu ci war a def nag mooy ñu reconnaître les femmes, ñu reconnaître que loolu bu ñu ko defee, mais faute la bu ñu def, bu ñu commettre. Te loolu ñoom comme ñoom ñu ngi subir loo parce que Fatima.
Mais daw ngeen seen responsabilité à travers sànq li nga wax ci réponse bi, parce que danga ma ne mënuma ko wax parce que dama ko fay fekk. Donc ça veut dire que yéen aussi, non, c'est l'école des maris.
Waaw.
C'est les hommes.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Donc tey jii nii bu
Li rafet, li rafet laa wax. Comme li di diine, xam nga li rafet.
Waaw.
Mais kooku da nga koy consolider. Mais su fekkente ni lu day am loo xamante ni lu ciy ñagas la, mais loolu il faudra le combattre. Kooku moom je suis d'accord avec toi.
Waaw, léegi yéen, léegi nous on vous demande, nous femmes, on est fatigués.
Vous êtes, waaw, mais Fatima.
Waaw, on est fatigué. Léegi nous vous demandons solennellement, l'école des maris et les hommes, ngeen dem waxtaan ak seeni ay yaay ak seeni ay njëkkee pour que tout ce qui bi nga xamante ne suukaru koor yi xew léegi te di pression sociale ci jigéen yi di sëy, ngeen waxtaanee ko ci seen biir néeg. Le linge sale se lave en famille. Ngeen ñaan seen yaay yeeg seen rakk yeeg seen mag yi lay rasul ñu dindi ñu pression sociale bi ñu teg ci suukaru koor.
Mais xam nga D'accord na ak yow.
Loolu lañ leen di ñaan.
Xam nga kon toujours dama koy wax si combat yi nga xamante ni les groupements de femmes et mouvements de femmes yi ñuy def par rapport ak certaines formes de violence yi ñuy exercer ci femmes yi. Kon xam nga ni d'accord nga ni mbooloo synergie bi rek d'action bi rek moo mën a tax ñu mën a am résultat par rapport ak le combat.
Moo tax ñu interpeller leen.
Ah.
Les hommes.
Xam nga loolu da ngeen koy wax nii rek, mais dans la pratique du ngeen ko kii. Yéen yaakaar ngeen ni seen combat yéen kese yéen a ko war a mën a mener.
Non, jamais de la vie.
Mais je suis content, non, je suis content.
On veut la masculinité positive comme ni nga koy waxee.
Merci. Yow Fatou, yow xanaa xamoo looloo tax may sawar si sa plateau. Parce que yow reconnaître nga ni ba nga ñuy rechercher ba gis ñu rek, nga reconnaître ni ah, am na ci pàcc boo xamante ni li ñu bëgg, il faut que l'implication des hommes. Mais c'est ça, mais dans la pratique nag, si partenaire maa lay wax ne ci partenaire institutionnel yëpp nag, muy ministère, muy direction yi, direction genre sax, ak Assou Diouf moom, madame Guèye, am na ci ay efforts yu muy def yu extraordinaire. Xam na ni la masculinité positive, c'est important pour gagner les combats ak le genre. Comprendre nga, c'est-à-dire voilà, le droit des femmes ak yi nga xamante ni nii yu ci bëri góor ñi ñi ngi koy def, mais c'est ignorance bi. Te loolu nag, comme ni tu l'as dit, dëgg la, góor ñi ñoo ko mën a waxtaan ak seen moroomu góor yi, parce que am na ci loo xamante ne nii peut-être compréhension ba muy am ci diggante femme ak ku góor, ku góor ak ku góor, fii lay gën a yombee, muy buti bii bi BAD si ko waxtaan ba ñu comprendre, parce que ñun expérience bi ñu ci am, dañu xam ni lu ci bëri gars yi ñu ngi koy def, c'est dans l'ignorance. Mais kon nag xam nga dama Fatou, yow xamuloo sax ce que tu fais. Parfois da ngay léeg-léeg si sa waxtaan rek dama ciy jël thématique pour que léeg-léeg les dimanches ñu ci waxtaan. Mooy li nga wax ni, li nga reconnaître nii, que il faut que ñun góor ñi am na ci yoo xamante ni ñoo ko mën a yóbbu ci penc mi, waxtaane ko pour soulager Li nga xamante ni mooy pression bi jigéen.
La pression sociale.
Te xam nga ni loolu, xam nga lu rafet su demee bay mujjee ñaaw, c'est parce que nit ñi dégguñu la moo tax nit ñi di ko def wala déet. Ah, su demee ba li rafet, teraanga la, suukaru koor.
Teraanga la de.
Teraanga la. Teraanga kat su demee bay mujj ni nekk nag, am na loo xamante ni ne dootu ko jarati. Waaw, léegi nag teraanga boobu mu nekkoon, xëy na foofu lañ ko, ci contexte boobu lañ ko bëgg jëlee yóbbu ko ci feneen. Mais moo tax nag il faut ñu waxtaanee ko pour ñu indiwaat ko à l'orthodoxie, contexte am.
Indiwaat ko ci contexte
Parce que benn bekk suukar, Fatima, yow soo ma ko joxee, xam nga dafa am sama góor gu baax gu daan wax, paa bi da daan wax, su sama soxna frère yi doon indi ndogu, day wax ne waaye bu la gisee rek da koy mettitlu. Day nii ba nga toogee ci waañ wa ba xalaat ko rek, lépp agsi na. Vous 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 rendez compte xam Exactement, Fatima.
Yéene bi. C'est très important parce que lépp looy def ci alxuraan tamit, yéene bi ngay wax.
su fekkente ni nag yow ki la yéene yow Tant soit peu nga bëgg ko jël nag def ko noo xamante ni wareef la, waru gar la, comme si daf ko war a def laa nag, ça devient autre chose. Te bu boobaa nag moom la ko taxoon a jug dootul amati, parce que bëgg na nga ñaanal ko, te ñaan bi ci xol la war a jóge. Mais su fekkente ni yow li ñu la jox da nga koo xeeb, yow dootoo gisati sax li nga xamante ni loolu la jox ba ngay tala ñaan. Kon kaka def aussi tamit encouragé wuloo ko pour que beneen yoon tamit moom tamit mu xalaat la, parce que geste bi rek man moo foog naa ne moo am solo. Leneen li ci des yëpp day daal di indi rek li ngay wax nii, pression. Te la pression moom su ñëwee rek, après dootul nekkati sago. Te sago moom su nekkul rek, voilà, yaa ngi indil nit ki loo xamante ni wax dëgg Yàlla problème lay doon te non, C'est triste hein.
Problème la de. C'est très triste.
C'est triste hein, parce que man ni ma ko gisee, teraanga la, xalaat naa nit ki, ah, pour faire plaisir à cette personne, muy sama goro, muy sama dëkkandoo, muy sama xaritu jëkkër, muy quoi ki ku mënti doon. Allo bi rek sax suukaru koor la. Pape Fatou ki la xalaat jël crédit dem woo la, mbaa yaa ngi ci jàmm, mais loolu suukaru koor la.
Suukaru koor la.
Ñaanal la nañ ko fekkee na ni déwoon, Yàlla nañ Yàlla nangul.
Ay.
Waaw, kon nag su fekkente ni yow kii jël na, voilà, benn tuseem wala benn vaxam wala benn lu mënti doon, bu ñëwee ñëw rek, loolu da nga ko war a réyal. Waaw, dafa war, ah Fatima, loo xamante ni yow joxe woo ko.
Ba xam nga ni bu dee da ngaa woote doo nga sa goro naan ko nag na nga def, maa ngi fii, salaamaaleykum, bu raccroché ba ne la xool ko ale mu indil ma ñi ñëpp di def ci teraanga yeeg ñëw indil ma ci moo ma téléphone.
Non mais Fatima, Yàlla bu la Yàlla may goro bu mel noonu nag. Boobu goro moom Yàlla na leen ko Yàlla nëbb yéen ñëpp, yéen ñuy jigéen. Non, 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 mais bien sûr, ah mais c'est la vérité aussi.
Mais est-ce que dama lay wax li nga xamante ne moo am peer, bu fekkente ne da nga yaakaar ne que boo jëlee 100 goro, maanaam benn goro moo la moo ciy mel noonu, nax nga sa bopp. Boo jëlee 100 goro, 90 goro yëpp ñoo ngi xaar suukaru koor bu duun.
Et Fatima, je suis gêné là.
Ñu dem page publicitaire ñëwaat.
Et mais ñi fi baax ak ñi fi baax nag de.
Label TV vous propose la location matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Voilà, donc seen émission sunu kaay yi, donc ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy sukkaru koor ak monsieur Sarr Ahmed. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, malade bi jóg ak jàmm ak salaam. Voilà, Oustaz Diagne, dama lay tegal woy Youssou Ndour bi, respectel Rendez-vous.
Baal ba ngeen déggante rek.
Fii laa koy waxee.
Baal ba ngeen déggante rek.
Ñëpp xam ne moom moo ma faussé.
Waaw.
Te woo naa ko nag.
Waaw.
Suba teel ne ko oustaz bul tardé, mu ne maa ngi ñëw ba pare, moo ngi nii ñëwul. Fii laa koy waxee ci émission kaay yi. Man nee naa leen ku ma programmé woo la nga ne ma waaw ñëwoo sama plateau ba émission bi di jeex, ñëpp dinañ xam ne yow yaa tardé, yaa ñëwul, yaa respecté wul sa rendez-vous. Luy sulu di wax bo cassette boobu dinaa ko jëndal jox ko.
Waaw, parce que ngëneelu doon na baax de, wax dëgg Yàlla mu yegg si nag waxtaanee.
Ñu waxtaan ci laylatul xadri bi.
Ngëneelu laylatul
Suba laylatul xadri bi joxaale ñu ay wird yoo xamante ne population yi moom la ñuy xaar. Ay question yi ba fi amoon, nit yi bëgg a laajte ndax bu dee laylatul xadri bi setoo, est-ce que may nañ la nga wird wala doo wird? Ah, Xam nga yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xamante ne nit ñi bëggoon nañ koo xam.
waaw. Dëgg la moom, dëgg la.
Waaye garaawul, dinaa woo.
Non, ce n'est que partie remise. Non, après dina ko fay.
Kan moom fu muy fay?
Dina ko fay, dina ko fay.
Laa ilaha illallah.
Déedéet, ah Fatima, déedéet.
Fu muy ñëw?
Ah, fii ci yow.
Fii nii ci sunu kaay yi.
Waaw.
Punir naa ko.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Il est puni.
Déedéet, déedéet.
Na ko Oustaz Diagne, tu es puni.
déedéet. Yow yaay jigéen nag, jigéen mooy baale. Yow yaay jigéen, il faut góor ñi di leen tooñ.
Non, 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 bàyyi, bàyyi, bàyyi ma mer, bàyyi ma mer ba pare. Non, damay mer ba pare, après léegi ma ñu doog a kii.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, dañuy def 1-1. 1-1 ba pare, après léegi ñu dem à zéro.
Yéen yéenay dalal góor ñi. Gars yi bu ñu fut futee ñëw, yéen leen di dalal de.
Ñu leen dalal.
Bu ngeen fi nekkul de. Moo tax bu leen nangu benn goro nag di leen teg ay yenn pression yi.
Ah, pression boobu nag père am nañ ko de ci suukaru
ay jàmbaar ngeen de, goro yi de ñenn ñi. Li ñuy joxe ñoom xam nañ li ñu leen di taaj ngoon gi. Xam nañ du lu ñu du nekkul lu ñu joxe.
Li ñuy joxe.
Non, wallaay da azim. Yàlla xam na ko.
Mbaa père xam nga ni boo joxul, des fois nga laaj sa jëkkër xaalis mën la yoruma, nga war a dem lebi.
Waaye dama ne la déglu ma wax la.
Pour jox sa goro suukaru koor. Pour bañ rek nee na yee yaay ku la xas.
Déedéet, déedéet. Gis nga li ngay defar ndogu gi doy na sëkk suukaru koor. Moom xam moom soo ko waxee soo ko waxul yëpp, sa goro xam na ni yaa ngi def ay effort yoo xamante ni li nga koy taaj, xam na ni doomam joxu la loolu. Loolu doy na. Loolu su fekkente ni goro mënu ko reconnaître ba tax wax la jërëjëf, ñaanal la. Waaye bu la ci leneen fekk bu ngay dem di lebi, parce que marché bi ñoom goro yi xam na, parce que dañ daan dem marché. Ñoom ba Yàlla noppal leen. Kon am na loo xamante ni suñu leen joxee doomu jàmbur mu ñëw bëgg sa doom ñëw toog, nga bëgg teg yi yenn yi. Ah, santo Yàlla mi la baaxee ne am na say morom yoo xamante ni juddoo woon ngeen ñoom te Yàlla bàyyiwu leen fi ba ñu mën a am goro. Kon boo amee goro, yow lu mu def rek ci li nga xamante ni lu baax la jëmee ko ci yow, da nga ko war a réyal, da nga ko war a réyal kat, parce que nit ki ñëw di, parce que nit a ngi fi nekk nag ak gorom mu ñu poñe ko. Te du sañul saqat de. Non, dëgg la. Ah non, Fatima, dañuy wax dëgg di.
Mais des fois dañoo doy waar nag.
Non, déggu li ma la wax.
Foog nga leen di dugal ci
Non, non, dama déedéet, déedéet, bu leen dugal, déedéet, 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 déedéet.
Non, foog nga leen di dugal tuuti si ruq yooyu noonu.
Déedéet, waaw, non, am na, non Xam nga ki am chance, yow kii ñëw ak paquetu suukaram, ñëw ak grosse suukaram, wala mu ñëw ak siyaaram, wala mu ñëw ak siyaaru vaxam.
Ne leen, hee.
Waaye da nga ko war a tatagal, ne ko wax dëgg Yàlla, xam ni def na ay effort, xam ni ndogalu mi lay indi rek, li mu lay taajal ngoon bu ne, def na ci ay effort yoo xamante ni du sa doom moo ko jox. Kon leneen soo ci bëggee teg leneen nag, ah, wax dëgg Yàlla day gërëmoo Yàlla de, gërëmoo Yàlla de.
Leneen
Te tamit xalaatoo sa doom fa mu ne, parce que affaire yi àdduna weccoonte la rek, Fatima. Loo def teranga si nit ki, da nga koy fayeku ci sa njaboot. Am na loo xamante ne ni kenn bëggul jox nit sa doom après mu koy teg yenn yi. Boo ko xoolee foofu rek, am na loo xamante ne buñ la joxee doomu jàmbur aussi tamit, def ko ni doom ji ko jur.
Non, gisee wuñ ko noonu nag. Mbaa xam nga ni goro yi en général ñoom dañuy bëgg seen doom yi bu ñu sëyiwee ñu nekk à l'aise.
Waaw, ah.
Kenn du leen sonal.
Ma ne li ñuy karfati sax, ma ne li ñuy karfati sax ñoom
ñoom lañ koy jox. Ah, kon xam nga loolu.
Ii waay.
Léegi nag dañuy bëgg nag
Déggoo ma ni la, kon xam nga ni li ma la waxoon ne la parfois jigéen, problème bu jigéen ñi, jigéen ñi la.
Léegi nag ñoom ñu bëgg ki nga xamante ne nag moom moo ñëw nag sëy si doomam.
Exactement, mu dee, mu dee, mu dee, mu dee.
kooku du am jàmm.
Waaw, léegi nag Gis nga nag effet boomerang bi day am.
Mais ça, c'est de l'égoïsme.
Gis nga la ngay yéene loolu ci doomu jàmbur, Yàlla dina may doomu jàmbur jooju Jàmm ci sa biir kër, ñuy mbugal doomam feneen ci beneen.
jàmm.
Mais parce que am na loo xamante ni Fatima, mbubu bu jekkul si yow, bu ko solol keneen.
Dëgg la.
Loolu la. Te am na loo xamante ni ne wax dëgg Yàlla, ah, yaay ju góor, yaay doom ju góor ji de moom, wax dëgg Yàlla am na loo xamante ni nii soo déggul coow rek, xamal ne ku jigéen kaa nga muñ. Waaw, parce que léeg-léeg classe gi moom, voilà, li ñuy joxe dara matu ci ba pare bëgg di exiger yenn yi. Waaw, lu boobaa nag, wax dëgg Yàlla, li ñuy effort yi jigéen ñi di def ba taajal la ndogu. Mais Fatima, est-ce que xam nga ni jigéen ñi dañuy def tout pour que ndogu bi bu ñu la ko kiyee nga wax dëgg Yàlla nga kontaan. Te pourtant da lay leer ni yow mi, ah, Tey ceeb bi nu mel ni saay, xam nga ni mos.
Sama dépense yàggu fa.
Sama dépense agul foofu de. Kon am na loo xamante ni yow mi yaay, xam nga ni xel ni sa doom li mu joxe, kii li mu taaj, xam nga ni ku jigéen ki def na effort pour mu mën a arriver à ça. Te ndeysaan ñi ngi bëgg nag teg lu baax si ndogu. Waaw, kon am na loo xamante ni nii bu ko xale nekkee si kër, mag ñi dañ ci war a jàpp. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, su fekkente ni teraanga dafa war a nekk pression moom. Ah non, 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 boobu goro moom wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla.
Boobu Teraanga de.
Waaw, non, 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 c'est de l'esclavage ça.
Parce que Booy jëndi sax, ku tas ak yow ne la waa diw lan mu ne, nga ne ko sama goro bee nga xamante ne sama suukar moo ngi toog di xaar sama suukaru koor laay jëndal.
Au contraire. Xoolal, xoolal loolu.
Na le Kale na man fu ma jëm.
Xoolal loolu. Xoolal loolu, xoolal loolu.
Ah, la dernière fois maa ngi doon discuter ak kenn, mais daf mu ne ma nii: "Fatou, suukaru kooru ren bi dama koy leb, luñ ma wax garawul."
Xoolal Te en général Li ci gën a métti sax, boo demee ay wujju peccor ko dañ fay nekk nag.
Damay na dugg fii génn fee.
Surtout ça.
Affaire
Waaw, parce que yow ñëpp yaa leen jaboote.
Nee nañu Wujju peccor go yee gën a garaaw wujju bi nga xamante ne bokk jëkkër.
Waaw, non, Mais moo tax nag nga xamante ni nag yaay yi nag foofu mooy seen rôle. Cohésion sociale bi foofu la war a amee. Mag ñi dañoo baax quoi. Gis nga mag ñi, ni mu gën a rafete rek noonu la ñuy def. Mais dama Yàlla baal, goro yu ndaw yi, non, goro yu ndaw yi Non, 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 il faut pas, il faut ngeen seet seen yaay ni ñu doon doxalee, ngeen doxalee noonu, parce que seen yaay vraiment.
Dañoo doy waar. Mais léegi ñëppay lépp loo def, la majeure partie du temps c'est par intérêt.
Moo tax da ngay sonn te doo am dara.
Waaw, parce que xam nga tey jii nii aussi Non, ngir Yàlla moom, Pierre, moo fi rare.
Intérêt ba non, defal ngir Yàlla. Déedéet, déedéet, waaw.
C'est une denrée rare.
Mais bu la ci kenn yóbbaale nag. Gis nga, bu leen nangu kenn di leen yóbbaale ci intérêt. Li ngeen mënti def, Yàlla moo leen ko jagle, def leen ngir Yàlla. Yàlla mooy ñëw ak yéen. Te xoolal, Wolof yi dañuy wax ne jéeg boo fi yërëm rek, boo fi yërëmoon rek, boo fi ñee rek, yërëmoon nañ ko. Waaye nag Yàlla mooy ñëw après. Waaw, te
Mais yërëm boobu noonu ci boppam moo war, Père.
Non, c'est-à-dire xam nga Fatou, lépp mënta matale. Gis nga ki am ñu koy jox lépp sax lu mat. Peut-être boo demee am na loo xamante ni vraiment da doon préféré manqué le loolu sax te am leneen lii. Xam nga lu parfait amul. Kon am na loo xamante ni nii, voilà, adduna Yàlla moo bëggee, xëy na man sama philosophie, Yàlla moo bëggee noonu nit ñi. Su ko defee, voilà, ñu jàppalante, solidarité bi. Xam nga mooy li ma la doon wax sànq rek, day ñëwaat. Solidarité bi su duggee rek, am na poids boo xam ne day daal di wàññeeku. Partage bi ñëwaat. Waaw, lu diisoon day daal di woyof nag.
Day woyof.
Ah, te vie de couple, ah man de maa ngi gërëm madame Sarr, sama soxna.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Muy joxe suukar, yaa ngi koy jox muy joxe suukar.
Non. Non, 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 mais loolu c'est loolu benn instant la. Mais loo xamante ni c'est H24. Loolu moo ëpp solo. Mais te leer na ma ni la muy présenté ci ndogu, ça n'a rien à voir ak la ma ko jox.
La ko jox.
Su ñoom gars yi da leen bàyyi xel soxna yi. Gis nga, parfois même quand elles sont de mauvaise humeur, c'est parce que ñi ngi xalaat lan lañ war a présenter. Man loolu laa gis. Gis nga suñu yorulee, elles sont nerveuses. Xam nga nervosité boobu lan la? Ñi ngi xalaat lan lañ war a présenter. Soo ko comprendre nag, voilà, da ngay daal di indi beneen aspect boo xamante ni ça n'a rien à voir. Su ko defee da lay jéppi. Fekk ne xoolal kii, man ni mu mel nii, maa ngi yéene rek lan laa ko war a taajal. Da leen bàyyi xel jigéen ñi. Voilà, ngeen xam ni.
C'est important.
Voilà, non, c'est très important, Fatima. Moment bi man damay dem marché de. Waaw, pour voir, parce que léeg-léeg suñu waxtaan yi am na yoo xam ne il faut nga dund ko.
Exactement.
Le factuel. Nga dund ko, nga xam lan ngay wax par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ngay waxtaanal. Mun la mu ñu xamee marché nu mu méttee. Léeg-léeg ñuy dem di va et vient, nga taxaw ci benn angle, xool benn jigéen, dina la romb ñetti ñeenti yoon. Ça veut dire que voilà, li mu yoree.
Ndugg bi gën a Ne ko ndugg bi gën a rafet.
Oh là là, Fatima. Bi gën a, waaw, ba pare Bi gën a jàppandal rek pour mu mën ko yóbbu présenté ko si ngoon gi.
Bi gën a baax.
Kon kooku, voilà, soo ko dalalul, am na loo xamante ni soo ko ci bëggee teg ak ay suukaru koor, ay yoo xamante ni nii vraiment.
Billaay, pression Boobu noonu lan laay
Au contraire. Au contraire, am na ñoo xamante ni dañuy sax nag, t'as l'impression que dañuy seetaan ndaw si pour mu bañ a réussir journée bi. Te pourtant moom li muy xalaat yëpp mooy na réussir journée bi pour ñoom. Ah mais vous vous rendez compte, après yow nga bëgg a tegal leneen. Kon kooku.
Père Sarr, waxal waay.
Non, non, c'est la vérité. Non, il faut que ñuy waxante dëgg nag. Am na loo xamante ne nii Yàlla wàccewu ñu fi pour ñuy tegante ay métit. Non, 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 Yàlla daf ñu wàccee pour ñuy bëggalante, di xalaatante, ku nekk di jàppale sa morom. Mais doomu jàmbur ñu jox la ko, waaye bëggul sa doom, waaye yow mi yaayam la bëgg. Alors Ah, yaa ko jur.
Surtout dëgg la moom. Nee na kenn du bëgg a cuuc.
ku góor ki mu bàyyi Waaw.
Naka yaay bañ ay cuucam.
Non, kii bëgg sa doom bu góor.
Bëgg na la.
Yow la bëgg.
Waaw.
Yow mi ko jur, yaa ko jur di. Waaw, kon nag am na loo xamante ni nag su bàyyee nag lépp nag ñëw ci yow nag, yaa ko war a jàppale nag pour mu réussir sa mission, parce que li mu ñëw ci kër googu, mission am lay dox si.
Yaa ko ko war a
Kon yaa ko ci mën a jàppale pour mu réussir ko. Te loolu nag foog naa ni
Surtout pression goro bi, pression sa goro bu la ko teggilee rek ak say njëkkee.
Jeex na.
Macha Allah, tu es bien.
Ma ne njëkkee njëkkee moom njëkkee warul teg man njëkkee moom dafa war a Mais njëkkee dafa war a catal.
Mais buñ la Ñoo ci gën a doy waar. Aka ñoo doy waar nag.
Ma ne dafa war a catal moom su amoon lu yaayam, su amoon lu mu bëgg, du fa ne bay compliqué. Kon moom moo war a catal moom.
Mais maa xam nga ne njëkk yi dañuy sëy ji di am waaw, di lijjanti la xew ci kër ga, la seen belle-sœur de indi, la seen belle-sœur wax.
Lijjanti, di jéem a Non, loolu nag c'est l'homme. Non, loolu nag c'est l'homme. Loolu nag c'est l'homme moom.
Mais y a des hommes yoo xam ne ils sont faibles, ah.
Gars yi, am na loo xamante ni Non, dëgg la.
Waxal ak ñoom waay, Père Sarr.
Non, gars yi, am na loo xamante ni nii, voilà, sa jigéen Yàlla moo la boole ak moom, ngeen bokk ndey ji wala bokk baay bi. Doomu jàmbur lañ la nga dem jële indi fii pour ngeen bokk kër gi. Am na loo xamante ni nag vraiment moom du jaadu sa jigéen ngay nangu mu koy teg si sa soxna, parce que tamit da nga war a xam ne moom sa soxna boobu jigéenu jàmbur la. Kon am na loo xamante ni nii, voilà, soo ko bëggul si sa jigéen boobu, parce que ma nga fenn, yaa sa xel nga koy xalaat, léeg-léeg nga xalaat ko: waaw, sama waay, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Su baat bi xawee kii sax, yow si da ngay sentir ne y a quelque chose qui ne va pas. Waaw, mais xalaatal ni tamit kii ñu la jox moom tamit am na frère am boo xamante ni elle pense à elle.
Ah, elle.
Kon li nga xamante ni nii bëgguloo ko moom si sa yow, si sa jigéen ca foofu mu nekk, waaw, bul ko bëggal sa soxna fi mu nekk.
Fi mu nekk.
Kon bu fekkente ni ki nekk ci kër gi la tamit, man yaakaar naa ni moom li yaayam di bëgg mooy toujours rek ñu muur ko comme ni ñu muuree yow ki fi ne. Waaye muur woo demoo fenn ba pare di am looy wax nag moom, foog naa yow da ngaa war a wàccee sa kàddu nag. Ku jigéen moom si biir kër gi moom dafa war a wàccee kàddu moom.
Baadu.
Ah, mais
Ñoo fi gën a rëy làmmiñ.
Amul lu ko neex di. Man foog naa ni jigéen bu amee lu ko neex rek mooy dañ dégg na alxayri, parce que c'est une obligation, Fatima. Gis nga le mariage.
Nee nañ du projet de góor, du projet de père.
Waaye loolu waxi.
Góor du projet de.
Non, waay Fat, le mariage c'est une obligation, Fatima.
Ah waaw, mais jëkkër nag kenn du ko may sa bopp nag.
Mais dàqe bi tamit mi ngi fi de. Ak xeebaate bi.
Ah déet, xeebuñu leen de.
Déedéet.
Dañoo xam ne rek xam nga mooy loolu.
Déedéet. Ba pare ngeen xam ni lu leen Yàlla sas la. Fatima, bu leen ci am njàqare. Te na la Yàlla tànnal rek, waxalal Yàlla mu tànnal la.
Ku baax.
Waaw, non.
Ak a
Yàlla bu la tànnalee, da ngay am ku bu tànnal sa bopp, waxal Yàlla, dénkal sa bopp Yàlla rek, ne ko Yàlla tànnal ma. Bu leen Yàlla tànnalee rek di ngeen réussir.
Na ko tànnal ma rek. Ki gën ci man.
Waaw, non, ku Yàlla tànnal, Yàlla kay bu la tànnalee moom du kooko gën si yow.
Ah d'accord, kon nag.
Waaw, ñaanal Yàlla rek, Yàlla di leen tànnal yéen ñëpp, Yàlla di leen tànnal, parce que nag wax dëgg Yàlla.
Macha Amiin. Waaw, dañu musal ci goro bu ñuy teg pression.
Yéen a gën ci ñun de. Maa la ko wax.
Da leen koy wax seen yaay yi nag.
Ma ne yéen a ko gën ñoom. Xam ma ne
Ñu arrêté comme li ñu leen di naan enough, enough rek ci suukaru koor yi.
Non.
Enough.
Non, am na yoo xamante ni nag da ngay jàpp ni parfois aussi tamit, voilà, ci mission bi la bokk nag. Am na ci ñoo xamante ni moom jàppal ni rek mission bi la bokk.
Mission Mission de souffrir.
Da ngay kii rek, waaw, non. Ñun ñëpp Yàlla daf ñu fi wàccee pour ñu dox suñu mission.
Waaye Yàlla tegul kenn lu metti de.
Mais léeg-léeg ci biir mariage bi, parce que Non, xam nga keroog oustaz mi ngi koy wax.
Yàlla tegul kenn lu metti.
Yàlla am na ci yoo xamante ni dafa am njëg, daf ko utal njëg. Voilà, léegi nag.
Mais Yàlla daf ñoo teral, ormal ñu, wàcceel ñu lépp nag, lépp lépp daal di nooy.
Dëgg la.
Yéen a ñëw di ko dëgëral, bàyyi leen muy dëgg dëgëral bi, yéen góor ñeeg, seen goro yeeg, seen sœur yeeg, pression bi ci ba ci suukaru koor gi.
Yéen ñan? Déedéet, déedéet, déedéet.
Suukaru koor, ku am loo am demal joxe, buñ la xasee c'est pas grave, tu fais comme l'autre rek, nee na day dugg fii génn.
Ma ni du force.
Dafa sonn, du force.
Non.
Voilà, il faudrait que ñëpp xamee ko noonu.
Non, du force. Du
Mais léegi force la nag. Léegi force la ko goro yi def de. Macha Allah.
Non, Fatima, bàyyi li nga wax waaye tamit.
Mais c'est vrai, c'est la triste réalité, c'est la triste réalité. Il faut le dire, force la, pression sociale la ci li nga xamante ne ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sëy. Donc tout le temps tu es là à te poser la question: lan laay yóbbu suukaru koor? Daaw lii laa joxe woon, lan laay jox sama njëkke bi, lan laay jox sama premier njëkke, lan laay jox sama deuxième njëkke?
Mais dans la mesure des possibilités.
De même yow da nga naan lii, déggoo li ma la bu ko goro yi comprendre woon noonu, rien n'empêche à benn goro nga woo sa goro yi ne leen: ren santuma kenn mu indil ma suukaru koor, lu ngeen am def leen ko si seen sama doom boobu ak si samay sët.
Pourtant Dieu seul sait nag.
Goro bu ko defoon, Mais c'est combien de goro sur combien de goro?
Am na goro yu def yooyu. Waaw, mais il faut que nag ngay siiwal loolu ne am na goro yu def loolu pour que ñeneen ñi teg pression.
Na ma goro yi bind, na ma goro yi bind fii ne ma man goro tel la, nee naa sama goro bu ma indil suukaru koor.
Mais yanaa Fatima.
Ah.
Waaw. Rien que xam nga ñoom xam nañu parce parce que ñoom dañoo sëyi woon.
Man man de ce que j'ai vu, c'est vraiment la pression qu'on met aux femmes.
Xam nañ ni instant boobu ñuy nekk loolu, li ak xew ni amul woon. Kon léegi la ci jamono ji la xew. Waaw, Li baaxul nag, li rafet moom rafet na, nañ ci nekk. Waaye kanta bu pression nag moom, su ci bëggee dugg moom, vraiment ah, bu boobaa nag, ah.
Père, pression bi dugg na ba pare. Damaa bëgg nga xam loolu, nga xam ne pression bi dugg na ba pare. Voilà, donc suukaru koor bi, nañ ko bàyyi goro yi. Arrêtez de mettre la pression à vos petites goro. Dëkk bi daa metti, dégg nga? Xaalis amagul, dañoo nekk di defar.
Non, loolu gàtt xel la sax.
Goro yi, laissez tranquille les petites goro, sonnal ngeen leen torop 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 torop. C'est pas une obligation.
Waruñu leen sonal de. Waruñu leen sonal de.
Njëkke yi, réglé leen. Ay kaa ngeen, réglé leen. Bàyyi leen seen jabaru càmmiñ yi ngeen di sonnal.
Waay.
Wujjewuñu ak yéen. D'accord, dem leen sëyi.
Mbaa yow laaj, mbaa yow doo toog rek di
Di xaar ku ma indi suukaru koor, naan waa diw indi na ko ma suukaru koor ba léegi.
Ah, man de Man dama bëgg, xam nga yow kenn nga ci ñun.
maa ngi koy xaar.
Waaw, kon am na loo xamante ni nii, voilà, soo koy lancé rek, toujours nay day fekk bu la gaay, waaw.
Man nag, gis nga ni nga may gis nii.
Waaw, voilà, non, xam naa ni Voilà, bravo.
Maandu ci dundu jàmbur ak sëyu jàmbur. Sëy leen rek.
Bravo, bravo.
Man toppatoo sama Man sama càmmiñ bu happy wee rek, je suis bien.
Happy, happy, nañu happy. Merci, merci Fatima.
Kuy teg pression.
Te xoolal soxnaam nag, loolu kese la ko bëggal nag.
Waaw, waaye bu ko tegee pression, ma ñëw histoire de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ma bàyyi histoire.
Waaw, déedéet, bul histoire, déedéet, bul histoire.
Voilà, ñu dem coup de gueule. Coup de gueule bi, dañuy dem nag toujours ci femme bi nga xamante ne ay man jigéen ñi ñoo ñeme dugal suñu bopp ci tuuxi duuna. Ah, à Saly, je pense que tu en as entendu parler, la dame bi nga xamante ne dañ ko arrêté avec 4 milliards 3 de francs CFA en billets noirs.
Noir, billahi man.
Ah, mais c'est difficile, les femmes. Man bëgguma di dégg jigéen ñi ci ay affaires yu mel nii parce que c'est désolant.
Autant pour moi.
Ah, une femme ne te mets pas dans ça.
Non, xam nga lan la? Elles sont trop matérialistes.
Ba ñu leen di dugal ci ay affaires.
Mais
Parce que da lay leer na affaire yi réseau la de, du moom kese de, réseau, réseau, réseau.
Loolu nga yoon ndànk.
Waaw.
Mais nañ ko bàyyi lii, daaw ñu ci woon dégg jigéen ñi. Billets noirs yi yàgg na mu am. Kenn daaw ci woon dégg jigéen ñi. Mais léegi dem nañ ba bling bling moo leen yóbbee lu nekk.
Bëgg oto.
Waay.
Bëgg kër.
Non mais non.
Bëgg lu ne.
Mais
Bëgg cheveux, bëgg lu ne, nga ñëw taxaw takk or ak loolu yëpp.
Appartement yi, les années 2000 là, appartement yi mooy indi yi yëpp. Tey gis nga, la vie elle est tellement courte. Jigéen ñi, yéenay samay xarit. Gis nga, la vie elle est tellement courte. Gis nga ñi fi nekkoon ci yenn yi, su dellu si waatoon duñ ci nekk. Il faut ngeen xam ni yéen Yàlla moo leen may li ngeen am. Xam leen yéene kan. Li lu leen loo leen am na leen doy. Li keneen am yéene leen ko.
Te daa mel ni nag gars yi dañuy boole léegi de, parce que brigade bi ñoom kii bi, commissariat policier yi bi nekk ci brigade de recherche bi du commissariat urbain de Saly, dañ leen soufflé ne leen am na benn jigéen boo xamante ne dafa yor sac, xam nga, di wut ku ko raxasal billet yi.
Mais la sécurité, c'est ça. Mais Fatima, il faut que la population di collaborer. Parce que vous vous rendez compte ñaata nga ni somme bi ñaata la?
33 ans la am, 33.
Non, somme bi nga ni ñaata la?
4 milliards 300 francs CFA.
Mais vous vous rendez compte, yow imagine léegi yow naka la mën a def suñu économie.
Ah oui, ah oui.
Waaw, mais léegi nag loolu, la sécurité, c'est la collaboration de la population ak les forces de défense et de sécurité, ah. Loolu moo njëkk, parce que c'est le renseignement, ah. La sécurité, c'est le renseignement.
Exactement.
Te ASP yi ñu ngi def benn un projet banlieue sûre. Day c'est pour combattre l'insécurité là. Day gën a la collaboration avec les populations day gën a accru rek pour que defee ñaawteef yi. Mais déggoo l'hôtel amul benn hôtel bu ñu braqué waat encore. Mais ñun Munul.
Yóbbu 9 millions et quelques. Mais man
Suñu sécurité, il faut que la collaboration des forces de défense et de sécurité ak la population. Il faut ñuy dénoncer wala ñuy souffler renseignement bi. Su ko defee force de défense yi am nañ xarañte boo xamante ni am na loo xamante ni dañ koy daal di, mais bien sûr, bien sûr. Ah, mais xam nga.
En tout cas, je sais pas, parce que on nous parlait aussi pendant les élections ay nervis, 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 des gens qui sont formés à la violence. Élection yi passé na, violence bi di gën a yokku. Donc xam nga ñu ko gëmul woon sax dañu naan non, lii kon li ñu doon wax am na, parce que ñii ñëpp fu ñu jógee, fu ñu jàngee ay armes ak lu ne ngay dégg léegi.
Moo tax nag ñu war a defaat une introspection. Ah, à l'école de Marie, ñun ñoo ngi jël devant, mais on nous écoute pas.
Il faut qu'on vous écoute.
Non, il faut, Fatima, yëpp am nañ ay procès verbal am. Procès verbaux wax Yàlla xam na ko. Yëpp anticiper nañ ko ci waxtaan ak la communauté. Il faut ñuy waxtaan, ñu xam ne am na fu ñu accès, fu ñu accès baaxul.
Nañu téewaat suñu njaboot yi, waxtaan ak ñoom, orienté leen ci li nga xamante ni moom mooy mbaax.
Moom mooy mbaax.
Mais fi ñu jëm nii suñ ko ne mais nag
Mais je pense que ci at bi c'est deuxième braquage bi. Ah, am na beneen hôtel bu ñu braqué woon aussi.
Dañu jël àdduna teg ko, dañu jël lépp, bakkan la. Dañu xeex ak nafsu bi, bakkan. Li la Yàlla jox, am na ku mu ko xañ, waaye yemal ci li la Yàlla jox. Ba ci dirigeant yi, parce que soo déggee ñuy wax ay suuf, problème mu suuf yeeg problème mu nangam a nangam, bëgg jël lu la Yàlla joxul. Su ko defee nga jël loo moomul. Suuf yeeg moo tax suuf yi ñuy wax nii, man yaakaar naa suñu zone bële sax gaa déggoon naa, dégg naa ñuy wax ci audit yi, dinañ auditer waa ADM par rapport ak suñu suufu Jidde Caare kaw yee. Foog naa ni gars yi dinañ fa ñëw yegg si xool xool la fa ne, parce que tamit nit ñi il faut ñu jàngal leen ñu xam ni nit day doylu. Lu une dame nga gàddu 4 milliards pour raxas ko, xaw ma pour ma nga sol greffe, ma nga takk greffage, ay greffage boo xamante ni day bëgg ñëw taxaw fii. Yow quand tu vas chez toi, voilà la situation, da ngay ay mer gàddu la xale yi di tëdd, nga bëgg dugg ci loolu noonu. Mer gàddu boobu nga am, am na koo xamante ni amul sa basang.
Loolu dëgg la.
Waaw, léegi doo sant Yàlla loolu. Léegi nga bëgg léegi ki la romb ak benn voiture de luxe nga ni il faut dinaa ko am. Waaw, te liggéeyoo ko.
Liggéeyoo ko, loolu tamit.
Lu mu lay indil?
Doy na waar.
Jubadi. Après on ñu affiché la ci kii àdduna yëpp di wax naan benn jigéen lañu jàpp fële ak cette somme.
Ak seen somme.
Waaye ça nous gêne, waaye ça nous gêne. Et puis vous ne méritez pas ça. Non, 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 non. Sénégal, Jigéenu Sénégal, yéen da ngeen baax, da ngeen donnu baax.
War nañoo mën a dégg feneen.
Bu leen kenn détourné ci yenn yi bling bling yi, ay caaxaan la.
Nga xam ne
La vie elle est très courte. Fi nga fi majeur ba jigéen su xasee am 50 ans pare na. Uuf uuf njaboot gi rek, di leen orienté moo ko dese.
Moo ko
Mais dañuy bëgg yore benn âge ba pare bëgg lu ne nga ñu dugg ci, jaru ko.
Di dugg ci
Adduna yàggul. Adduna yàggul. Ti ala kuli àll nag dañuy retourner vers Dieu de.
Macha Allah.
Ah.
Ma ne ko macha Allah, c'est très vrai. En tout cas bëgg nañ ñun jigéen ñi di dégg feneen jigéen ñi, mais pas ci ay yoo xamante ne après mooy Voilà, ça te gâche ta vie.
En tant que homme on est gêné. Billahi.
Donc état bi tamit plus de sécurité, parce que nemmeeku nañu aussi que ne on en a besoin.
Non, mais bien sûr.
Toute la population, il faut régler ce problème là.
C'est sûr, urgence.
Voilà, donc mu nekkoon li ñu leen indiloon seen émission Sunu Kaay. Voilà, Ahmed, ñu ngi lay ñaanal toujours sa malade bi yàlla na jóg ak jàmm. Père, mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, mbégte rek Fatima, yàlla nañ ko fekkee nëga ni déwoon ndeysaan.
Amiin.
Gan ngaa ngi dem na doon nañ bëgg nag.
Baa di nga ko gunge?
Oustaz yi. Ah Fatima nag, man du ma gunge moom. Maanaam mère Diop, mère aji moom day def yooyu gunge moom. Te nee naa ko xol bi bëgg na ko, mais amatoo doole ji, màgget nga.
Màgget nga.
Mais day gunge de moom, yaay man de moom.
Wax na dëgg nag.
Naa sa nañ saraxe rek Fatima, bu koor gi jeexee daal, yàlla ñu Yàlla nangul. Bu ñu nangulee ñëpp xaj nañ ci Fatima, yàlla ñu ko Yàlla nangul rek te ñu fekk nga ndëgë ni déwén.
Mbaadu.
Di am mbégte waxtaan ak yéen, wax dëgg Yàlla bëggoon rek. Gënuñu fi kenn, comme on dit, ah. Amuñu xam-xam bi et tout ça, dañu bëgg rek suñu Sénégal. Sénégal réew bu rëy la, réew bu màgg la. Boo leen xoolee yi xew ci yeneen zones yi rek, réew mu màgg lañ. Nañ ko xam nag. Waaw, am dara xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax da ngay daal di gën.
Dangay daal di gën.
Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Li ci dëng ci ñun la te bëgg ñu ko noonu. Yàlla na Yàlla may ñu fekk nga nëgën déwén Fatima.
Macha Allah.
Te yëpp jàppandal nag, parce que nañu dem dal rek, parce que on a du pétrole et du gaz.
Amiin.
Te loolu moom Non, non, dëgg la, non, dëgg la Fatima, buñ ko caaxaanee.
Pétrole et gaz.
Réew muy exploité gaz ak pétrole dafa war a feeñ si dundinu nit ñi.
Population ba.
Di dawal ay Pontiac, di xale yi di dawal ay Maybach ak ay yu kenn xamul, di dawal ay Rolls Royce, parce que pétrole ak gaz bi, yeneen réew yi ko dem di ko exploité jaarale ko ci yoon, dafa am jeexital ci population bi. Te ñun noonu la ñuy ñaanal ñëpp nag. Mag ñi presque seen wàll jeex na, yéen a fi des. Def leen ko ci ni mu rafetee rek, après Yàlla doole jàmm ci réew mi, yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Nuyu suñu kilifa yëpp nag, di leen ziar Fatima, di kontaan, di kontaan si Modou Sidi Ahmed, yàlla na Yàlla safara sa malade boobu te kenn bañ a tëdd nag si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf Fatima.
Macha Allah. Donc ñu nekkoon li leen indiloon seen émission Sunu Kaay yi. C'est vrai que Laylatul Qadr la ñu waroon a waxtaanee. Oustaz Diagne, bàyyil faussé rendez-vous, dinaa la jëndal kasetu Youssou Ndour bi, dama koy waxaat, yaa faussé sama rendez-vous ba mënumaa waxtaanee Laylatul Qadr te yoroon fii ay question jàmbur yi gisee affiche bi, yaa ngi nii ñëwoo.
Fatima, baal ko. Dëgg la.
Ma lay woo, décroché woo.
Dëgg la moom.
Arrêtel.
Oustaz, arrêté li moo tax ma naan leen da ngeen doy Du ma ko baal de, du ma ko baal.
Bal ko nag, bal ko nag.
Nee naa leen bu ma kenn posé.
Fatima.
Bu ma ne damay ñëw, ñëwal. Ku mënul ñëw na ma ne ñëw ma.
Fat waay waay waay.
Ñi ay kaa lañ.
Dëgg la moom.
Waaw, voilà. Donc di si nuyu bu baax a baax sama xarit yi nekk ci li militaire yi.
Waa DIRPA yi. DIRPA waay.
Donc la communication avec Cheikh Keita. Waa DIRPA aussi ñu ngi préparé bu baax a baax 4 avril bi nag.
Macha Allah.
Voilà, macha Allah. Ak ñi nga xam te ne aussi mooy para yi. Donc DIRPA dama koy teg si loxo monsieur Bodian ak para yi ma teg ko aussi si loxo kenn ku waane nag, bëggul ma wax tur bi, mais ak a waane. Du ma fàtte aussi nag toujours waa contingent 2006 une, sama waay yooyu di Tidiane Fall, di président association bi, ak secrétaire général am di Pape Codé Niang.
Fa lañ daan graillé.
Ah.
Groupement para. Fa lañ daan dem graillé.
Ah, Mbadou.
Suñ jugaan géej. Ay 17 heures yooyu. Dañuy dem graillé camp ba camp Thiaroye yi.
Waaye gis nga. Donc Pape Codé Niang, toujours di contingent 2006 une, ak Jaxate, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Edwige Manga aussi, suñu followers bu ñaawul boobu noonu. Temps yëpp dafa feebar, moo tax duggul nag.
Bonne guérison.
Macha Allah, voilà, bonne guérison à toi aussi, Edwige. Xam naa nag dama lay suturaal rek, du ma wax lu la dal.
Déet, bàyyi noonu rek yow tamit rek.
Di nuyu bu baax a baax donc Marie, madame Sow ak Pendita. J'espère que woor ngeen de. On se sait. Voilà, Modou moom du woor.
Olympiques, nuyu leen waay.
Waa spécial olympique.
Waay.
Foog ma nuyu leen. Kon ayca, kon waa spécial olympique yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ñun suivre nañ
Et plus particulièrement donc les athlètes, sans oublier am naa fa nag garde corps Gérard, samay followers aussi, samay fans lañ, Khadija Sy ak Ndeye Rokhaya Gaye, ñooñu dañuy suivre chaque jour émission bi. Donc di nuyu ñëpp nag par la voix de sa directrice, madame Raja Diorissi. Du ma fàtte aussi nag Thiam, sama càmmiñ bu ñaawul boobu, ak sama pël bi di Jinda Diallo.
Sportif nga nag, félicité. Félicité les Les lions de la Teranga, félicité leen.
Dama leen di dalal. Ñoom waaw de qualifié guñu.
Waaw, non, mais ñoo doon démb rek.
maa bañ Qualifié guñu.
Non, encouragé leen.
Dañoo dem Soudan def match nul.
Mais noonu la.
Maa ni nañ qualifié, ma doog leen félicité. Bu ngeen qualifié wu, du ma leen félicité. À vendredi et bonne journée à tout le monde.
Yàlla nañu ko fekkee digg di déwén, incha Allah. Fatima, ñoo tamit yow sportif nga, yow nu mu demee rek, yow yaa war a gérer loolu. Déet waaye tamit Fatima, yow tamit yow sportif nga quoi.